Mbaye Niang mooy kan ba bu dugalee recours tey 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 ñu war ko koo accepter tey tey tey? Daf maa gën ndey wala daf maa gën baay? Dafa gën député yooyu ndey wala dafa leen a gën baay? Dafa leen a gën sëriñ wala dafa leen a gën wéeruwaay? Fii kenn ku ci nekk gënoo sa morom. Fii Sénégal, ñun ñëpp nous sommes sénégalais, nañ respecté wante. Ñaata ay nit lañ téye garde à vue bu yàgg, téye leen camp pénal, téye leen fu nekk, waroon atte, attewuñu leen, jël seen dossier aj ko. Benn dossier boo xam ne ni bu yàggul lañ ko atte, ñu ne déet waaye kii ne damaa feebar, nekk génn gu def point de presse ne wér naam wéruma sax. Mame Mbaye Niang gaaw dugalaat recours, ñu gaaw ne le 17, le 17 dañ ko oolu wala dañ ko oolu. Léegi yëf yi lan lay xeeñ lañ bëgg a xam. Li muy xeeñ ñëpp xam nañ ko. Man nag aujourd'hui du ma waxati benn kilifa dina na waxal, du ma waxati benn porteur de voix waxal. Aujourd'hui moom jël naa décision bopp ferme, sama initiative bopp laay waxee. Ku may gëm gëm ma ci, taaliba yi ma cee gëm gëm ma ci, ku ma ci gëmut ñàkk ma cee gëm. Parce que fii kilifa diine bu war a wax gisatuñ ko fi ñun. Parce que li tax bi war a wax gisatuñ ko fi ñun, parce que jamonoy maam Abdou Aziz Dabakh, maam Abdou Aziz daawul xaar askan mi naan leen waxal, mooy jël initiative am wax ak assemblée bi, wax ak nangam, wax ak nangam, wax ak nangam. Jamono sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad daawul xeer xaar kenn ñu naan ko waxal ak bul wax ak nangam ak nangam. Day taxaw jël responsabilité am, jël initiative am, wax li xew ci réew mi ak yàq ci réew mi. Jamono Sidi Lamine Niass, Sidi Lamine daawul xaar kenn ñu naan ko waxal ak bul wax, daf koy jaral mu sol kabam su mu yëre sëriñam teg fa lem ànd ak askan bi, xeexal askan bi. Loolu la ñuy xaar ci ñi nga xam ne jiite nañ ñu. Suñu ooyee màggal ñu ñëw, suñu ooyee gàmmu ñu ñëw, suñu ooyee seen ziyaare yi ñu ñëw, suñuy bay seen tool yi ñu bàyyi fa suñu jabar ànd ak suñuy doom yow dem ci seen tool yi bayal leen. Suñ amee ay doom ñu ñëw bësal seeni doom suñuy tànk, sumi suñuy yëre jox leen, jox leen suñuy addiyee, te duñ mës a toog benn télé na jox naa sama sëriñ addiyee nangam, te lu leen état bi jox taxaw wax ko. Ba pare nag ñun ñu soxla leen tey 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 ci lan? Ci kaabu critique boo xam ne mën naa taal réew mi. Seeni taalibe lañ ci toj seen bopp, seeni taalibe ñoo ci ñàkk seen i liggéey, seeni taalibe ñoo ci ñàkk seen xorriya. Lii yëpp ñu dajale ko nag ne leen yéen lañ yaakaar gannaaw Yàlla, te yéen yéenay maanaam yéenay mottali xeetu yonent bi ci ñun. Ñëw leen ngeen sëfe ñu. Benn buur bu tudd Macky Sall moo fi nekk ak état am, dañu dóor, dañuy jaay doole, jël injustice teg ko suñ kaw, teg ko suñ kaw leader boo xam ne ni ñun ndaw ñi di seeni taalibe ñoom lañ yaakaar. Macky Sall am na ci pàcc boo xam ne yéen sëriñ si niñ leen gëmee noonu lañu ànd ak Macky Sall. Ñun am na pàcc boo xam ne noonu la ñu ànd ak Ousmane Sonko. Léegi dafa jot yéen ngeen taxaw ci digg bi, atte ñu ci siraatal mustaqim yo, maanaam yëf yi tegewaat ci yoon. Depuis hier 2 ans, problème mu Adji Sarr, benn sëriñ waxu ci, kenn waxu ci, ba réew mi bëgg a tàkk ñu ne kii ci wax ak kee ci wax, kenn ci waxutoon. Loolu passé waat, ñu def intervention. Ousmane dëgg ji ci loxoom la nekkoon, jàmm ji ci loxoom la nekkoon, mu nangoo bàyyi lépp wax ak askan bi, taxaw ne bu kenn dem danoo si Macky Sall ay palais yi kenn xamut. Loolu lay indi régime militaire, loolu day indi nangam, loolu lay indi nangam. Jàmm laa bëgg mu del ci réew mi, dellu leen seen liggéeyukaay, ñu delluwaat ci liggéey. Ñu teg dossier ba mu neex la ñu yëkkatiwaat ko, xam ne lu dem ñu génnaat beneen dossier pour taxal ko, pour ñàkk ko demal élection. Ousmane Sonko ku koy teree dem élection fii ci réew mi amut, fii ci réew mi amul. Kooku yaayam juddoogut, baayam juddoogut, maami maam maami baayam juddoogut. Ku koy teree nekk président 2024 yi amul fii ci réew mi.
Le 17 bi amul loo ngeen ci ragal?
Sëñ bi, le 17 bii daal bu neex bu àndee ndogal Yàlla, dana métti lool, dana tàng lool ci buñ ko bëggee ñoom. Waaye buñ bëggee jàmm it, jàmm ñëw lool, am lool. Gis nga fii yonent bi avant muy am, gis nga sëriñ si ak ñun ak yéen ñii dañuy interview ak mboolem kum doon jàmm avant l'islam di ko am. Yonent bi dafa tay la ba kanam xeex pour jàmm ñëw. Avant ngay mën a téye sa micro pour am xaw ma lan de presse ak nangam nangam nangam, da maanaam dafa am ñu ko xeex pour nga mën a toog fii di ma laaj. Tëboo rek mu neex. Guerre mondiale dafa am, ñu rayante, réew mu ne xam réew mu ëpp doole sa morom, ñu toog ci taabul waxtaan. Mooy lan? Mooy ñun rayante taxul ñoo jug, mais ñoom la tax a jug, parce que ñoom nee nañ jàmmi réew mi moo leen tax a jug. Mame Mbaye Niang, yow yabaate weesuwul ñu jox la 200 millions nga taxaw naan 19 29 milliards yi ñu tegoon sama kaw laa koy laaj. Yow ñu war laa topp nga dangay toppaate, xam nga fa la yabaate yem. Mais dañoo xamul ki ñu ko sekk ak nañ noppalu, ñu dem tëdd nelawu yi. Parce que beneen bi ci desit mooy li ñu war a wax porteur de voix yi, kilifa yi, responsable yi, ñi bëgg réew mi baax, ñi bëggul réew mi baax, waxuma ak ñoom. Yéen site internet yi extra extra, li ñu war a wax jamono ji mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey bi nekk ci réew mi, ni ñu teg seen bët te kenn du ci wax. Voilà, te aussi tamit ñi war a wax dëgg daan wax dëgg bu njëkk ba nga leen daan dégg, maanaam daan leen naw naan ñi wax ko dëgg lañ. Ana ñu tey fu ñu ne? Wala seen dëgg jamono jooju la valable woon, valable tul jamono ji nii. Te jamono ji la maanaam la gaalu dëgg sotteeku ci réew mi, ñu war koo wax. Mooy lan? Mooy dof ndey la ñoo na saaga ndey, tey fetal, génn jaas yi, wax lu ko neex, taxaw ci taxi, génn bopp, saaga tous les Sénégalais, bawul kenn. Ah, ñu jël ko fat ko. Nit dof taxaw fii def benn live, am lu mu wax lu ndaw rek, ñu jël ko comme ça. Yooyu lañ ne nañ ko jël, ñu tëral ko ci suuf, ñu xool réew mi nu mu war a baaxee, ñu fexe réew mi baaxee ci noonu. Ñun ay kilifa lañ, ay porteur de voix lañ. Amuñ sens interdit ci war a wax ak Ousmane Sonko dëgg war ko wax. Amuñ sens interdit ci war a wax ak Macky Sall dëgg war ko wax. Mais jamono ji benn nit rek dañu war a wax dëgg ci réew mi, mooy président Macky Sall ak nguuram, gouvernement am. Ni ñuy gouverner wu zéro, dara baaxu ci. Depuis 2012 ba léegi ñu ngi ñuy teg fitna, dañuy teg injustice. Yaa ngi dégg ku wax ñu jàpp tëj, di xoqatal nit ñi, jàpp ay kilifa diine, toroxal leen bëccëgu ndar kàmb, benn ci Sidi Lamine Niass, ñaar ci Cheikh Béthio, ñett ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Jàpp toroxal leen, tëj leen ngir Xoqatal kilifa yi pour bu kenn wax. Loolu doyul, ñu commencé ci musiciens yi, Thione Seck, extra extra extra, jàpp ni tëj pour lan? Pour que benn musicien bu mu am fitu, maanaam benn parti opposant bu fi jug sax, buñ ko wëy wala buñ ko tàllal loxo wala dara. Pour lan? Ñëpp nañu rangé wu ci ñoom. Loolu doyul, ñu ñëwaat tey ci rapport yi encore, jàpp ni dof, jàpp Karim, Abdou Karim, jàpp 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 jàpp. Ku far si ñoom sax da nga leen a mujj bàyyi leen. Yaa ngi dégg, loolu lañ ne maanaam nit ñi dañ koo gis mu leer nañ ñi. La Youssou Ndour moo fi taxawoon tey naan ay troisième mandat dañ koy xeex, indi saako ceebam, wax métitam na ku faral Ablaye Wade, ku faral Macky Sall wala ku woteelul Ablaye Wade, boo indee sa carte Ablaye Wade da ngay dugg soirée gratuite, nangam nangam nangam. Lu tax mu valable 2012 te valable 2023? Te li kee doon li ñu doon bañ ci kee moom la ñu bañ ci kii. Yooyu les problème yooyu lañ ne maanaam buñ fontoo nit ñi. Nit ñi dañoo sonn. Nañ wax ci dund gi, nañ wax ci dund gi. Mënoo, nit ñi mënuñoo or. Foofu laay tëjee ci actualité boobu, ñu dugg ci parce que temps bi dafay xoje. Actualité jamono bi, li ñuy xaar nit ñi war cee wax muy dossier Mame Mbaye Niang.
Parce que boobu bëggoon naa ñëw ci boobu, laa bëggoon ñu daanelee ci mbirum actualité.
D'accord, foofu kay man maa fay dugal sama bopp sax. Dossier Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Dossier bi nag ci loxo ñett la nekk: ci loxo président de la République du Sénégal la nekk, ak loxo askanu Sénégal, ak loxo kilifteefu Sénégal yi. Ñetti ñi ña la nekk. Ñett ñi, bu ñu bëggee Sénégal dellu si si jàmm, Sénégal dellu si si jàmm. Suñ bëggee Sénégal nag bañ a dellu si si jàmm, Sénégal bañ a dellu si si jàmm ba ilaa yawmi diin. Te gis nañ ne jamono bii lu xeetoog état bi ak lu xeetoog Mame Mbaye Niang ki mbokkam, taal réew mi moo leen soxal lu dul taal réew mi. La preuve, Mame Mbaye Niang dafa taxaw ne dañoo jël wax teg ko sama der. Ma bëgg ñu sauver sama honneur. Parce que lan? Samay doom, samay jarbaat, samay mbokk ak samay jabar ak sama yaay ak samay mbokk yu ma jege, chaque jour bu ñu génnee di déglu leen naqar, ñu naan leen seen waajur wala seen nangam sàcc la, moo sàcc 29 milliards yi. Mu jël benn mbindeef bu ñuy wax Ousmane Sonko, pelente ko. Bi mu ko pelentee, ñu oolu Ousmane Sonko police. Mbaa yegg nga ne Ousmane Sonko dem na te kenn yëgu ko? Pourquoi mu dem te kenn yëgu ko? Parce que diggante nit ak nit kese la ko foogoon. Bi mu demee te kenn yëgu ko, mu retourné waat deuxième fois, gis ci ay mbir yu ciy bëgg a am. Mu taxaw nag wax ak Sénégalais yi comme ni mu defoon si dossier Adji Sarr ba. Parce que ñoom, heure bu ñu tegee dossier ci yoon, kenn du dégg Ousmane Sonko wax. Mais heure bu wàccee yoon dugg politique, moom tamit mu dugg ñoom ci politique. Bi mu génnee wax boobaak léegi, gis nañ ne ñaari gendarme national la ñuy gis: gendarme bi nga xam ne day escorter Mame Mbaye Niang ak gendarme bi nga xam ne day toj oto Ousmane Sonko di ko yóbbu. Te benn gendarme dong la, parce que drapeau Sénégal moo nekk ci kiyam. Kon foofu ñu ngi fay xaar tollale. Loolu doyul, ñu gis ay salfaaña ak yelleefam ci loo xam ne ci justice la, mooy leen di barricade këram, di nangam di nangam di nangam. Yooyu doyul, ñu dem ba ci yoon, ñu arrêté ki nga xam ne moom mooy avocat am, comme adresse nu mu tudd? Xaw ma nag tubaab ba noonu, comme adresse.
Juan
Branco. Ñu arrêté ko, retourné ko mu ñibbi. Jël waaja Mame Mbaye Niang bàyyi tubaab. Yow dañ maa taqal lu ci jël, lu ci jar jël juróomi avocat.